Ñaar yooyu la ñu am. Te suñu moyen waroon nañu permettre ñu dépasser loolu. Imaginez que plus de 3 millions de Sénégalais amuñu këyit, amuñu identité. Thiès, suñ fa defee nii audience foraine di joxe këyit ci tribunaux yi, day fees dell. Ville Thiès laa la wax. Donc ñun loolu jàpp nañ ni war nañ ko mën a Avec la collaboration kii ñu régler ko.
régler.
Yeneen question yi.
D'accord. Non, mais non, boobu doy na, boobu dinañ C'était juste maa bëggoon dañ ko
occasion. Boobu doy na, dinañ am occasion pour waxtaan ko, mais boobu moom ça me tient à cœur.
Voilà, c'est important, donc comme ça vous tient à cœur, heureusement.
Question bu jiitu. Léegi nag ñun danañu ñëw waxtaan. Danañu ñëw dem ci quartier yi, def ay forum, waxtaan ak ñoom ñun ci suñu gis-gis. Ñun ñu ubbeeku, laaj leen ñoom tamit yan priorité la ñu am, ñu toog xool au bout d'une année, ñu tënk. Defaat benn projet boo xamante ni c'est sur 10.
Merci beaucoup. Alors xam naa ni sax am nga fit quoi, am nga fit, ndax bëgguma la dugal nag, parce que premier ministre dafa wax ni dette cachée, ku ne amul ñu def la ci kaso bi, ku ne moom am na fonds politique ñu def la ci kaso bi. Yooyu yëpp wax na ko. Xam naa ni sax am nga fit, wax dëgg Yàlla, mais bu loolu bëggoon naa ci am vraiment sa commentaire, mais non, waxloowuma la ko nag quand même. Waaw, bëggoon naa ci am vraiment sa commentaire ci loolu. Moom nga xam ni wax na ko le 8 ci meeting bi mu annoncé woon fële ci Léopold Sédar Senghor.
Waaw, léegi loolu foofu lu fa gën a doy waar moom mooy dafa mel ni moom mooy yóbbu kaso. En fait loolu moom mooy déjà jafe-jafe bi. Gis nga démocratie, ñun Sénégal démocratie lañu. Dañ cee juddu. Moom démocratie moo tax tey mu ñëw mu nekk premier ministre. Moom su fekkoon ni bi mu nekkee opposition dañ koy naan ni soo waxee lii ñu yóbbu la ci kaso bi, xam naa ni moom ci boppam su nekkoon opposition du ko nangu. Du nangu benn premier ministre taxaw ne ku wax lii ñu tëj ko. Yaakaar naa ni moom du ko nangu. Na xamee nag ni moom nu mu amee yitte, attachement, noonu la nit ñi amee yitte, parce que Sénégal démocratie la. Xam nga dafa am yenn yoo xamante ni dañ ko war a dépasser, yenn xuppe yi, yenn menaces yi. Nit ñi dañoo dépasser loolu, parce que sénégalais yi du ay menaces la ñuy mooy tax ñu renoncer à leurs droits fondamentaux. Mais ñun moom moo ñëw ak majorité am, ñu ne nañ leen jox réew mi, suñ leen ko joxee danañ ko teg ci yoon, danañu changer. Waxu ñu ni su ngeen ñu joxee ñu def pire que ñu fi nekkoon de, su fekkoon loolu kenn du leen jox. Danañu changer.
Def lu gën li fi ñu
Parce que yaakaar naa ni ñi fi nekkoon defuñu lu gën, moo tax sénégalais yi jëlee leen Mais amul kenn ku fa taxawoon nag di wax ni premier ministre Ousmane Sonko di waxee, ku fi def lii ñu tëj la, ku fi def nii ñu effacé la.
Tout à fait.
Amul kenn ku fi nekkoon di ko def, bien que ñoom daan nañu def ci suuf. Gis nga liñ loolu moom, c'est parce que moom mooy premier ministre Sénégal, yore suñu xaalis li mu yore muy fonds politique, suñu xaalis la. Ñoom ñoo dige woon, moom ak président de la République ñoo dige woon ni suñu ñëwee fonds politique yi dañ koy dindi. Ñu joxe des informations que fonds politique président dem na ba 11 milliards, fonds politique premier ministre 9 milliards la. Nit ñi nag di ci def gëstu. Xam nga lu ci garaaw, Pape Ngagne Ndiaye, mooy actuellement information yu bëri dañ ko nëbb ci budget, ci finance publique, ci rapport yi ñuy def sax.
Trimestriel yi.
Rapport trimestriel yi. Depuis un an, annexe yi nga xamante ni moo ci doon nekk dañ ko ci dindi. Annexe yi moo doon tax nit ñi xam détail yenn dépenses yi. Est-ce que nit ñi yaakaaroon nañu ni
lu mel noonu dina am?
Lii nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar li ñu leen doon wax ci mbiru transparence ak yooyu, dana am ñu ñëw ñu def lu yées loolu? Waaw, yow soo taxawee ngay xupp nit ñi ci mbiru fonds politique, mais waxal loo am. Ousmane Sonko moo fi taxawoon biñ ko radier ci fonction publique, loolu kenn du ko fàtte, parce que radiation bi c'était une radiation
Bu tegul fenn.
Bu tegul fenn. Bu abusive. Mu jóge ci rek def déclaration de patrimoine, ne Sénégalais yi, man damaa jub, xool leen, man fonctionnaire bu maandu laa, lii laa am. Alors que laaju kenn laaju ko woon. Tey jii ñu ne ko loi ne ko yow premier ministre da ngaa war a def déclaration de patrimoine, mu lànk, mu ne du ko def.
Madiambal Diagne ni ko boo ko defee ñëpp xam ne yaa fi ëpp xaalis.
En tout cas, c'est une obligation légale.
Non, dama lay wax Li ko Madiambal wax. Ni ko defal sa déclaration.
Donc mu ngi violer la loi. Mu ngi violer la loi. Te citoyen yëpp dafa am loo xamante ni ñoom dañ ko voté mois d'août bii, une loi sur la transparence, mois d'août bi passé, août 2025 bi, sur l'accès à l'information.
L'accès, ouais, l'accès à l'information.
Moom mooy man population bi te man naa bind, ah. Te naa bind primature, bind présidence, bind ministère des finances, parce que maa ngi wër depuis, laaj naa député yi, laaj naa ñëpp, mais dañ ko nëbb. Mais lu ñuy nëbb, ñu bind ñu ne ñun fonds politique yi, ñun bëgg nañ xam ñaata la président am, ñaata la premier ministre am. Parce que ça nous intéresse, parce que ñun suñu neewee nii ñoom dañoo am lu ëpp li Macky Sall amoon.
Oh, mais loolu même bu dul bind, mën nga ko laaj fii ñëpp dégg ko, mën nga ko laaj par exemple solennellement.
Ñun dañ koy laaj.
Non, voilà.
Mais après dañuy bind.
Da ngeen di bind teg ko ci.
Incha Allah.
Mais laaj bi dafa am solo. Par exemple nii ak tribune bi nga laaj ko premier ministre, interpeller ko, interpeller président de la République, interpeller le président de l'Assemblée nationale ci loolu. Et je pense que balaa bind bi ñëw, xanaa tontu bi dina am.
Loolu moom en tout cas suñu droit la. Droit wu citoyen bu ne la. Te gis nga mbiru transparence, gis nga réew dafa war a nekk ñuy gérer dañoo war a def benn mu mel ni maison de verre.
Lépp leer.
Fu nit Toll di gis.
toll di gis.
Parce que lan, pourquoi? Parce que ñoom suñu alal la ñu yore, dañ leen ko dénk. Gis nga Pape Ngagne Ndiaye, su fekkee ni information boobu c'est confirmé que et puis man am na ñu bari ñu ma laaj loolu, naa leen ko wax, am na ñu bari ñu ma laaj ñu confirmer, mais source yi yu ñu mën a joxe ba nit ki am ci lu mu kii, loolu source yooyu la ñu tëy, la ñu téye. Mais loolu, si ça se confirme, c'est un scandale. Scandale la. Moment bi réew mi nekkee, ñu ñëw naan réew mi mu ngi ci quatrième sous-sol, jël bourse familiale yi, ñi gën a ndóol ci réew mi amoon as tuut bi nga xamante ni gouvernement bi fi nekkoon au moins daan na leen ko jox, ñu yokk ko ba mu nekk 35 000, ñu koy jot 3 weer yu ne, ñu ñëw ñu dagg loolu. Bourse familiale yi, depuis avril 2024 dañ ko dagg. Budget bi c'était 30 milliards. Yéen suñu cumulé fonds politique, président de la République, premier ministre, président Assemblée nationale, jege na 30 mille milliards. Ngeen jëlee donc yéen le pain de la bouche des pauvres, ngeen jël ko yéen.
Def seen gémmiñ.
Di ci def seen gémmiñ. Ah, loolu sénégalais yi duñ ko nangu. Su fekkee loolu mooy rupture vraiment, su fekkee loolu lay menacer nit ñi, sénégalais yi danañ ko xam te danañu dénoncer loolu. Te danañu def lépp ba budget yi di ñëw du ñu reconduire ces sommes là, parce que loolu wax dëgg Yàlla crime la. Man jàpp naa ni crime la, crime la. Léegi nag ñoom daal, su fekkee ni loolu da leen a gêner nit ñi li ñu wax, ñoom nañu génnee la bonne information et puis nañu def preuve de transparence. Li ñuy nëbb ci budget yépp, mais lu tax ministère des finances léegi su ñu defee rapport d'exécution budgétaire trimestriel, lu tax annexe yi yu nit ñi doon xamee dépenses yi ci institution yi, lu tax boole wuñ ko ci? Loolu ku bëgg a transparence dana ko def. En tout cas ñun danañu bind laaj fonds politique yi, effectivement ñu laajaale annexe yi solennellement, nañ ko ci def, parce que suñu alal la, dañ leen ko dénk, moomuñu ko.
Et puis nit ñi mënuñu ñëw di am ay slogan. Di wax di démb fii amul lu ñu waxul. Di ñëw di naan reddition des comptes. Ñi fi nekkoon dañoo sàcc alal bi. Te ñoom ñiy gérer actuellement.
Alors léegi juge, li ngay bind, est-ce que doo ci boole 8 milliards yi ñuy wax Bakel, doo ci boole 5 milliards yi nga xam ni itam moom la ñu moom la ñuy joxe ci ñi nga xam ni ñooy les détenus politiques, ci niñ ko expliquer, wala boobu da beneen rubrique nga koy utal, wala loolu daf la intéressé wul?
Xam nga.
5 milliards yi, 8 milliards yi.
5 milliards yi, bi ñu ko defee, ñun bind nañ ci, wax ci. Scandale bu mag la, parce que amul benn base. Dañoo jël 5 milliards jox ko seeni militants, ñu naan indemnisation la. Justice lu mu àttewul, munoo considérer nit ki victime la. Ñu jël ko joxe ko dans des conditions nébuleuses, seen militant la. Ñu dégg fan yële ni ministère de la Famille dafa dem joxe ay yenn somme yi, def ko par transfert d'argent dans des conditions nébuleuses. Yaakaar naa ni su dul Bougane, am na ci opposants yi ku bind pour nañu leeral loolu. Gis nga, yooyu yëpp ay interpellation la. Te gis nga, sénégalais yi, lu ma bëgg a wax foofu, gis nga Pam Ngagne Ndiaye, sénégalais yi nañu bàyyi par parloo.
Du yomb de.
Phénomène bi fi am.
Du yomb de.
Phénomène bi fi am depuis quelque temps dafa xaw a doy waar. Ñi doon taxaw di attaquer régime Macky, di wax nit ñi dañoo defuñu transparence, corruption bi nu mu demee ak yooyu, les mêmes personnes ñooy ñëw, su fekkee ni régime bii la, ñu gëmm ci seen bët, gumba të lu. Exigence yi ñu am, citoyenne yi ñu am ci régime yële, nañ ko am ci ñii, dimbale leen la sax.
Mais nag Ñële dañu gën a tolérant ñii de.
Dimbale réew.
Ñii dañu xaw a metti de. Ñii boo leen ñii boo leen critiquer, mais dafay metti de.
Dañu xaw a Dafay metti ci naka?
Non, c'est-à-dire dañ la dul may. Par exemple, boo leen critiquer, mais dafay metti ci yow, dañ lay 72 heures.
Waaw, xam nga loolu moom ci jikko yi li ñu war a changer ci Sénégal.
Dañ lay dóor benn 72 heures après.
Waaw, xam nga.
Après boo dee boo bu fekkente ni meloo comme ku mel ni man nga waaf.
Waaw, nañu xamante ni nag loolu moom, en tout cas am na jikko yu bees, ay doxalin yu bees yooyu. Yéen ñii di journaliste war ngeen ci ba wax, parce que àndul ak man wala wax nga sama leader loo xamante ni man neexuma. Te ñu koy wax.
Dama lay saaga.
Te ñu koy wax ci ay firnde yu leer lañ ko teg, ngeen jàpp ay nit di ko saaga. Gis nga mbiru saaga yooyu, mais ci Pastef la ñëwee, ci champ politique bi. Mbiru xuppe yooyu ci Pastef la ñëwee. Nit ñi nañu wax dëgg. Ci Pastef la ñëwee. Da nga doon gis pouvoir yi fi nekkoon sax, pouvoir Macky Sall bi, yenn ministres yeeg yenn directeurs généraux yi dañoo ragaloon loolu. Nag ñoom ñi jiite seen parti yi ñoo koy toléré parce que da leen arrangé. Genre intimidation lay nekk ci ñenn ñi, parce que xam nañu ñu bëri dañoo ragal saaga, dañoo ragal yenn menaces yi. En tout cas loolu moom jikko yu ñaaw, parce que gis nga politique dafa war a ànd ak benn exemplarité. Politique dañ ci war a defaraale jikko yi, waruñu yàq jikko yi. Politique waratul nekk mbiru saaga, mbiru xeex, mbiru reyante, mbiru xuppante. Dañoo war a li ma doon waxtaan ak keroog sama xarit Cheikh Tidiane Dia, mu nekk ñuy prôner la bonne parole, di def lu baax. Jikko yi, gis nga bilan bi ñi fi nekk jógee, xam nga ñoom bilan matériel rek la ñuy wax. Waxee wax ay BRT yooyu yëpp, macha Allah.
Mais immatériel bi dara baaxu ci.
Mais may naan, mais lan lañ defar ci jikko yi?
Waaye.
Ñii tamit ñoom, bala ñoo ñëw au pouvoir, la ñu yàq jikko yi, di menacer ay nit, di leen xuppu, di def ay 70 heures, seen nit ñi di saaga, di wax lu bon. Et puis lenn lu bees am ci benn genre instinct grégaire, instinct sectaire. Gis ngeen, am na benn journaliste di nekk ak ñoom bu saaga wu une communauté récemment. Ñoom ñëpp dañuy taxaw ne ñun suñu nit, quel que soit lu mu def, du dem kaso. Menacer ay magistrats, menacer ñeneen ñi. Yaakaar ni loolu nag dafa war a daq ci réew mi. Loolu moom dafa war a daq ci réew mi te dana fi daq, parce que Sénégal démocratie la.
D'accord. Gis nañu bu yàggul mbir moo xam ni bu yéeme la, daanaka mi ngi des ba tey ci loo xam ni dina gàkkal suñu démocratie, wax fa dëgg Yàlla, suñu république ak suñu ay liberté, ndax interview la boo xam ni exclusivité la ci Madiambal Diagne, suñu jigéen Maïmouna Ndour Faye décroché ko, nga xam ni loolu vraiment ñëpp a ci tàccu. Mais bis bi nga xamee ni ci la ko war a diffuser, ci la ñu ñëw ci ay locaux, def fa li ñu fa def, 2 fan mu def ko garde à vue. Ci loolu ci guddi gi la. Ca fajar ga Babacar Fall dal ci interview bi moom, ca fajar gi itam lañ ko takkali mënat yóbbu ko. Ci jamono jooju la ñu tëj li nga xam ni moom mooy signaux yi, maanaam pendant une semaine ñu dund loolu. Ci forme bi niñ ko defee, bala ñu ñëw ci fond bi, noo gisee forme bi? Après ñu waxtaan ci li nga xam ni moo ko war a war.
Gis nga, par rapport ak mbiru Madiambal Diagne bi, loolu tamit dafa am benn phénomène bu doy waar.